Bismillah. Kon ñu fàttali la rek ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel suñ boroom subhanahu wa taala. Ñu toll ci bunt bi nga xam ne ci la sëriñ bi jàngalee lan mooy werd ci boppam. Tax mu ne faslun fil werdi, bunt bi liñ ci jàngale mooy werd. Werd nag di loo xam ne da nga fekk tarixa yu bari di ko amee. Tarixa boo gis dana am werd woo xam ne ku nekk ci tarixa booba werd woowa da ngay am ndigal ci di ko jëfandikoo. Mu nekk loo xam ne itam dafay ànd ak ay sartam ci aju yoo xam ne booy jëfandikoo werd wa da ngay sàmmonteeg la mu laaj ci ay sart, benn luñ lay tere wala luñ lay digal. Kon yooyu itam yi ci mat di bàyyi xel la. Waaye ba tey it nga xam ne werd buñ ko wax itam mooy lépp loo xam ne rek du farata, du teg ci alquran boo xam ne Yàlla moo ñëw farataal ko ci yow, waaye yow nag yow yaa ko farataal ci sa bopp, te fekk muy loo xam ne génnul alquran ak sunna, nga farataal ko ci sa bopp muy jëf ju baax, nga saxal ko, wutal ko waxtu woo koy def ak itam nu muy toll noo xam ne noonu lay toll, du ko ëpp du ko yées, nga di ko def ngir jëmmi Yàlla, di ko rataxale si diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Su boobaa itam loolu werd lañ koy tudde. Dafa tolloog baat bi ñu bari rek dañ koo miin ci kurus, buñ waxee werd rek ñu defe ne mooy lu ñuy def ci kurus, waaye werd tënkuwul rek ci turu Yàlla wa ñuy werd. Ndax su fekkee da ngaa jël ab lim ci alquran, jël ab lim ci alquran, maanaam nga ne nangami isib yi moom laa jàng bis bu set, wala nga jël lu ni mel ci turu Yàlla ne bis bu set danaa ko wér di lim sàngam, soo ca boolee wutul ko waxtu woo koy def, nga xam ne waxtu woo bu jotee loo mën a jàpp da nga ko bàyyi def ko, te noonee nga ko tollal itam doo ko ëppal doo ko yéesal, jamono bu nekk noonu rek lay toll, te génnut alquran ak sunna, loolu suba moom itam werd la tudd. Mën naa nekk itam ay rakan yooyu julli, mën naa nekk nga ne bis set danaa naafile nangami rakan, te fekk waxtu wa nga koy def itam di waxtu woo xam ne waxtu wu dagana naafile la, su boobaa loolu itam werd lañ koy tuddee. Kon werd mën naa nekk alquran yooyu jàng, mën naa nekk ay rakan yooyu julli, mën naa nekk itam ab dog ci lu mel ne xasaayid yi nga xam ne Cheikh Amadou Bamba def na ko, ndax kenn umpalewul ne xasida yi lépp alquran rek la làmboo ak salaatu ala nabi, te ki ko def itam da ko nos nosin woo xam ne leen lu ci nekk yenn yi ay turi Yàlla lañ taxawee, yenn yi ay salaatu ala nabi lañu taxawee, te loolu lépp dog la ci dogi werd yi. Kon li nga jël ci alquran wala nga jël ko ci turu Yàlla way sikkar, wala nga jël ko ci waxi gaa yu baax yooyu nga xam ne alquran la ak sunna, alquran la ak salaatu ala nabi, loo ca xam ne da nga koo jël saxal ko, jëm Yàlla rek tax nga di ko def, nga wutal ko waxtu woo koy def ak nu muy toll, nga saxoo ko, loolu suba moom itam werd lay tudd. Kon werd moom lu yaatu la, tënkuwul rek ci lu ñuy def ci kurus. Mu it lu am solo loo xam ne jaam bi mën koo ñàkk bu bëggee digganteem ak boroomam yéwén, ci ngay rattaxale sa diggante ak sa boroom. Moo tax sëriñ bi wax ne amma isa jahilta sha'nal wirdi fa'lam bi annahu asimul qasd mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi' al qurbi 'inda al kulli. Wax na dëgg, nee na bu fekkee da nga umpale mbirum werd, amma isa jahilta daal ndéem umpale nga sha'nal wird, mbirum werd ci boppam, sëriñ bi nee na ma xamal la ko, te mooy faalam xamal ne bi annahu wér na ne moom werd ci boppam asimul qasdi, aji màgg ji ak jublu la, mooy mbir mu màgg a màgg la. Te itam taxawaayam ci lislaam taxawaay bu dëgër a dëgër la, mooy mawqi'uhu palaasam fi shar'i ci yoon, min ajalli bokk na ci gën gaa màgg yi mawaqi' al qurbi palaasu jaamu yi indal kulli fas képp kum doon ci borom xam-xam yi. Nee na booy laaj tam palaasam ci biir lislaam, dañ lay wax ne place bu am solo la occupé ci biir.
Ndax mooy ginnaaw ba farata yi jàllee, nga jëlaat loo xam ne ci biir alquran ak sunna rek lay bàyyi ko, mu nekk jëfi leer, nga saxal ko di ko def, di ko rataxale sa diggante ak sa borom ngir jegeñ ci sa borom subhanahu wa taala. Naka yonent bi nettilee wax na suñ borom nee na sama jaam bi ginnaaw ba defee li ma ko sant te mooy farata yi, du dañ ci di góorgóorlu ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee wëlbatiku di bëtam ya muy xoole, di noppam ya muy déggee, ba na cër ya mate na mu ko waxe. Loola mooy rek ba farata yi jàllee ba noppi nag, mu jël lu mel ne werd loo xam ne lu muy togg boppam la ngir te ko jiim di jege boroom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqi al qurbi inda al kulli. Kon werd lu am solo la.